Waaw, Sonko de xam nga moom daa weex donc ni olof yi waxee, maanaam ku amul dépense sax ni Sonko waral tax amoo dépense, ku am jafe-jafe jiiñ ko Sonko. Daanaka mu nekk loo xam ni yàgg na lool Sénégal. Wax dëgg yàlla yéen bi may ñëw nii sànq rek vigile bi may wax ndeysaan jamono yi nga xam si fii cité kër góor gi kenn du génn, lacrymogène leen fekk ba ci seen studio yi.
Wallaay wallaay dëgg la de, wallaay.
Xam nga loolu barki Dembo Njaay la fi, kon loolu yàggul. Sonko yàgg na ci lu ñu jóg rek jiiñ ko ko. Loolu ñun du lu bees ci ñun. Waaye wax dëgg yàlla ku gis ni mbir mi demee, gis naa sax fan yi ñi naan daa am ak gaawal gu ci am ak singali gu ci am. May leeral ne àjjuma suba incha allah kenn dindeegul mbalaanu kiiraayu Farba Ngom. Suba li ñuy def mooy li loi wax, ministre de la justice moom bu fekkente ni dafa am ki nga xam mooy topp ab député lu mu ko topp, te parquet financier bi mooy topp ab député bu tudd Farba Ngom, Mamadou Ngom Farba. Léegi bu bindee ministre de la justice ne ko ah am na député boo xam ne daal moom dañ koy topp, waaye nag daa war a am yoon, parce que député du comme Dame Mbodj mii rek nga xam ne mën nañ koo jiiñ dara rek daa dem directement tribunal convoqué ko. Ñoom ay député lañ, dañoo mbalaanu kiiraay. Léegi nag bu ministre de la justice donc bindee président assemblée nationale ne ko ah ki yore wàll wi nga xam si tey mooy topp alalu Sénégal, nee na am na député bu bokk ci sa njaboot boo xam ne mi ngi tudd Farba Ngom, yow président assemblée nationale dañoo bëgg nga waajal pour dindi mbalaanu kiiraay bi pour ñu yóbbu ko ci yoon, laaj ko leen koy jiiñ ndax moo ko def wala defu ko. Lii la yoon wax. Kon nag loolu comme loolu la yoon wax, léegi nag fokk waajal am ci, maanaam dañuy def li ñuy tuddee comité ad hoc, maanaam 11 nit yi nga xam ni ñoom ñooy saytu loolu, ñoom lañ war a fal suba incha allah ci àjjuma ji. Kon waajal la, maanaam suba du dañuy dem rek daal dindi mbalaanu kiraay, parce que nit da nga koy jox ay droit am, li ko yoon may lépp da koy jël. Kon li ñuy war a def suba incha allah mooy dem toog ci assemblée nationale, député yépp toog, ñu ni yéen député yi ci ni sàttu assemblée tëddee war nañoo fal 11 ci yéen yoo xam ne ñoom ñooy saytu li nga xam ne dañ koo jiiñ kenn ci ñun. Léegi nag ñan ngeen jiital ci loolu ak ñan ngeen wóolu. Loola daa am nun ko tërale. Ku ci nekk ci lim ba nga fa am ci député daa am lim bu mu lay may ci 11 yi. Kon nag loolu bu ñu ko defee ba pare nag ñoom ñooñ ñu lim nag tànn leen ci seen kanamu moroomi député, ñoom ñooy dem nag toog jël la ñuy tuumaal Farba Ngom nag. Bu àjjuma ji jàllee ñu càmbar ko nag ñoom, buñ ko càmbaree xool liñ ciy xalaat ak liñ ci deful yëpp. Léegi nag bu ko defee ñu daal di ñëwaat nag ci kanamu député yëpp nag, moom ñu ne ko na ñëw layal boppam. Su mënta layal boppam mu tànn ku ko neex ci député yi mu layal ko. Léegi nag bu ko defee yéen a ngi fàttaliku Ousmane Sonko bi ñu bëggee dindi mbalaanu kiraayam, te booba sax amoon na parax parax bu ci am ak yàkkamti, waaye booba Aïda Mbodj moo demoon di layal Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko dafa jàppoon ni ci tapp rek lañ nekkoon jamono yooyu. Bii nag ñëpp xam nañ ni wax dëgg yàlla amoon na ay jamono sax bi ñuy doog a ñëw ci nguur gi ñu bëri dañ naan ñu, man am naa xarit bu nekk Londres mi ngi may dégg xëy na Sarr, da daan ma wax ne ma yéen da ngeen a ñàkk fayda, ndaxte wax dëgg yàlla Farba Ngom mii ak ñu mel ne moom lu tax woowagu leen kenn. Ñun booba lañ doon bañ mooy parax parax yi, parce que mbir mi du jaay doole, nguur gi sañ ta jaay doole ndaxte dama koo jaay doole ba mu ñëw fi mu nekk. Kon nag Diomaye du jaay doole kenn, président Ousmane Sonko président de Pastef Patriote, premier ministre du Sénégal tamit du jaay doole kenn. Lépp ci yoon lañ koy jaarale incha allah. Farba Ngom danañ ko jox tous ses droits, lépp liñ warloo ak moom ñu def ko, amul benn parax parax, parce que ñun yàkkamtuwuñ leen, parce que Farba tiitaluñu, yàqaluñ dara.
Non, dafa mel ni da ngeen tiit parce que dafa mel ni dafa mel ni da ngeen tiit parce que ni ngay waxee nii léegi dafa mel ni da ngeen nekk di dellu gannaaw parce que gars yi dañu promettre ne dañ leen di gatsa gatsa bu saf-sap.
Kon nag wax dëgg yàlla amuñu benn problème. Non, loolu moom xam nga opposition bi moom wax dëgg yàlla buñ ñëwee sax ne dañuy gatsa gatsa ak ñun, daañu gatsa gatsa ñu miin gatsa gatsa. Waaye xam nga ñun li nga xam ne moo ci ne mooy ñun dañoo amul dara suñ kanam gi.
Waaye daaw waay
Wax dëgg yàlla ñun jàkkaar loolu kat moom dara nekkul, leen jàkkaarloo dara
Noo ko waxee DG,
non,
nekkul,
noo ko waxee DG nga ne nga
daam li nga wax neex na. Nga ne bu ñëwee di gerte gerte.
Waaw, mais xam nga daam
Xaaral xaar xaar xaar, daam wax lu neex li, xaaral daam wax lu neex li.
xaaral, defal naa ko Maodo yow itam. Ah DG, nga ne bu ñu ñëwee di gatsa gatsa.
daañ jàkkaarloo ñu miin gatsa gatsa.
Ñu miin gerte gerte.
Voilà.
Tey mu neex, kon mu neex.
Kon baax na, bismillah, waaw.
Ayca.
Donc et puis surtout que yow ñi nga xam dañuy wax gatsa gatsa ñoom wax dëgg yàlla ñoom lacrymogène doo ko bu tàkkee ñu daal di daw. Alors que ñun dañ doon défier lacrymogène yi di xeex ak Macky Sall.
Ah di.
Xam nga ñun ñëwuñu fi pour jaay doole, ñoom sax dañ koy wax nii rek, mais amuñuy nit ñu mën a gatsa gatsa, parce que xam naa ne leer na ma ni duñu weesu dem ci seen siège taxaw fa wax seeni wax ci kanamu journaliste yi, bu ñu paree ku nekk taal sa oto ñibbi. Waaye leer na ma ne ñoom moom ñun lañ doon défier Macky Sall, ñoom ñëwu ñoo taxaw di ko def. Xamul tax, parce que ñun réew mi taxoon ñuy xeex, ñoom nag seen bopp tax ñuy xeex.
Déedéet déedéet.
Loolooy différence bi, maanaam nu ñu mën a def ba aar seen bopp, parce que réew aussi xam nga ñun suñu seetaane c'est ñi nga xam ne ñoo jël alalu réew mi def ci lu leen neex boobaak léegi ñëpp naan ñu waa léegi lu ngeen di xaar ci ñoom, ñuy xaar enquête yi dem ba lépp leer ba mu wóor ñu képp kun woo leen la wooyee du jaay doole.
Mais ñu gis ci sa compte bancaire, Mbacke, koo xam ni mësta mën a dajale 2 millions yu bokk buum. Waa ñu gis mu mën a jël ci benn jour di def ay transfert ay par exemple ay 2 milliards. Def ay transfert 1 milliard 500. Di ko def ci ñu bëri ci ay comptes yoo xam ne ñëpp xam nañ ni kii. Mais kooku nag même bu dul woon dara sax, war nañ koo mën a woone ko yow xaalis bi foo ko jëlee ak nu mu demee ba nga def lii. Xam nga réew tamit day jaar ci yoon. Mais loolu ñu def ko, est-ce que loolu jaay doole la? Xam nga loolu ñoom bu dee parce que bu doon ñun li ñuy def dañ ko tegul fenn. Bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi càmbar. Te nag comme ni ma leen koy waxee fii sànq, du moom kese am Farba, kenn singaliwul kenn. Xam nga nguur yi fi jàlloon dañuy jël kenn rek singali ko. Benn jamono ñu singali Khalifa Sall, benn jamono ñu singali Ousmane Sonko, benn jamono ñu singali Karim Wade. Ñun nekkuñ ci loolu. Ñun leen jàpp mooy doonoo singali kenn. Dan lépp luy rapport boo xam ne nguur gi yore na ko ci koo xam dafa luubal alalu askan wi, daf koo xam dafa jalgati, ñëpp xam ne jalgati na, mu jaay ay suuf yoo xam ne moomu ko, jël alal ji def ko ci lu mu ko war a def ba noppi sax. Yenn saa yi di ngeen daan gis kooku nga xam moom la ñuy waajal nii pour laaj ko fu mu jëlee alal jeeg li mu doon def ak ku nekkoon ci ginnaaw. Man jàpp naa ne quand même moom ci boppam sax am na vidéo yoo xam moo waxal boppam.
Waaw, justement.
Ñëpp di ko gis.
Waaw, loolu Foofu laa bëggoon a ñëw sax daam, parce que man est-ce que sax du moom moo bon Farba Ngom moo jaay boppam, ndax nee na ànd naag diw ñu jox ma jox ko, dem na Assemblée nationale la yor na ay mallette.
Ku ne gis na ko.
Mais yow tamit ci yow kër yow Farba soriwul la, ndax amoon ngeen plainte yéen ñaar. Yow Ah déet.
Waaw, non. Plainte, xam nga plainte amu ci, xam nga Farba.
Ah déet.
Bi ñu demee ba élection yi jub si.
Tuumaalu la.
Non, waaw, moom la wax tuumaal, mais xam nga bi demee ba élection yi jub si booba jaaxle nañ. Ku ne xam na ni Macky Sall ak ni mu baree woon doole, bu demee ba téye Dame Mbodj ci kaso bi, coow li bari, jàngalekat yi génn, dëkk bi jaxasoo, ñu bàyyi ma. Parce que xam nañ pression métti woon na ci ñoom, mu nekk mujj nekk wax li tubaab tuddee patate chaude, mu saf lool ci seeni loxo. Ban may bàyyeet noonu lañ ma ko waxee ne ma yow wax dëgg yàlla war ngaa sant jàngalekat yi. Léegi bi ñu ma bàyyee ñu toogaat ab diir, ñi gis ni fetal nañ ma. Waaw, gis nga koy jox xaalis bu dul jeex doo ko fetal. Ma parce que Macky ñi mu fi jox xaalis yëpp wax dëgg yàlla fetalu leen. Ñoom ñoo dem ne ànd ak moom di ko defal li mu bëgg. Donc man dafa àndul daal, maanaam ci jamono ji muy wax man jamono jooju leen ma fetal. Macky Sall dana ma joxi ab xaalisam ba pare, ba noppi dama fetal. Xam nga loolu waxi caaxaan la. Donc loolu ba mu koy def c'était parce que jéem nañ jéem maa jàpp demul. Ñu jéem maa fetal, yàlla sauvé ma, parce que yàlla rek ma aar. Juróom-ñaari bale fetal bu ñu la ko tiiree ci lu leer nañ. Ñu pare kon man jàpp naa ni.
Da ngaa takk daaku ndaam moo tax.
Waaw, loolu moom beneen mbir la.
Ak kundu.
Mais en tout cas daal jéem nañ ma fetal, juróom-ñaari bal yëpp dal na ci oto bi, à part bi dal ci pneu bi, te yàlla defal na ma benn bal laal ma ci. Sànq rek maay waxtaan ak bi as ndaw soo xam ni ndeysaan bi may nekk Casamance, otoom dañ ko braqué woon, tiré ay bal, ñaar dee ci oto bi. Sànq rek ñu ngi waxtaan, mu ne moom day ma koy fàttali ne kon gis nga ne la yàlla rëccale, te bopp mi ngi ci oto bi. Deret yëpp tuuru ci kaw, mu tëdd moom mel ni ku dee. Te fekk benn bal laalu ko. Te fekk ñaar ñi mu dendal, chauffeur bi ak ki ne ci kanam yëpp dee nañ. Moom mu nekk ci seen ginnaaw tëdd ak keneen ki nga xam si jam nañ ko, ñoom ñëpp deret yi tuuru, mu tëdd ci seen kaw mel ni ku dee moom it. Looloo ko rëccal. Donc pour wan leen ni yàlla moom mooy aar bakkan. Kon nag ñun dañoo def loo xam ne xam nañ ni ñun mënaluñ ñu woon dara parce que ñoo taxaw xeexal suñu réew. Léegi nag boobu bi ñu demee ba amatul lu ñu def, ñu ne nañ yàq deru Dame Mbodj. Maanaam nañ ko tuumaal ni Macky Sall jox na ko xaalis. Bu ko defee li may wax, parce que man ku ma xam it xam ni sama wax rek laa doon xeex ak ñoom. Ak sama taxawaay comme ñun ñëpp, muy Sonko muy man, ñun ñëpp dañoo taxaw di wax, sénégalais yi di nu déglu. Li ñuy wax sénégalais yi jàpp ni ñoom du nay def, xam nañ li ñuy wax ci dëgg lañ ko teg ak bëgg soppi réew mi. Ba noppi nag am taxawaay jàkkaarloog Macky Sall. Léegi nag ñu dem ba ma gêné leen, ñu ni kii kat nañ ko tuumaal comme ni ñu defoon Ousmane rek, toog ba mu neex leen tuumaal ko lu leen neex. Man it loolu rek lañ ma defoon, mais moom.